Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Rang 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 yow rang rang muy màjj màjj. Yëgle kaay gi ne saa sunu ko waxee ci réew askan sunu gaal am fu xel dem. Maa la ko wax, moom kay benn tiktokeur ci réew askan sunu gaal gi lee moo ko moom, kooko Samba rang rang lay wuyoo, moom tiktokeur bi. Yëgle kaay gi naan man boobaak néega ni ñu koy wër. L'Observateur nga ni ma mu ni ma waawaaw, moom Samba Ka borom rang-rang gisees nanu ko. Yëgle kaay gi ne ci ginnaaw kàddu yi doy waar yu tegg na yi nga xamante ni moom la yëkkati woon jagleel ko premier ministre Ousmane Sonko mi le, moom Samba rang-rang, yëgle kaay gi ne jàpp nanu lanu ko jàppe nag jigewul dara ak kàddu yooyu nga xamante ni moom la yëkkati woon, moom Samba rang-rang ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar lees ko ngooye. Ubbil yéene kaay, ñu ngi ko jàpp ci ak càcc. Yëgle kaay gi naan man ay Eltonub Thiès, yëgle kaay gi ne moom la doon baraake de ak ñeneen ñu ma àndaloon ak restaurant yaa awa. Yëgle kaay gi naan man ñu jàpp leen ñoom ñépp laa la wax, police baa leen ngoy. Moo Samba lu la dugal ci li lee maa xam. Tribune yëgle kaay ne waa Thiès ñi leen jaaxaloon sono leen doon leen sàcc. Yëgle kaay gi naan man di ànd ak li nga xamante ni moom moo di ngàndaay di ko yor ci seen loxo, ngoy nañ leen fa Thiès. Yëgle kaay gi naan man fa Linguère itam ngoy nañ leen. Mbir mi leen di toppal, yëgle kaay gi naan man di mbir mi nga xamante ni moo xew fa Njaaréem, waa bébé bi nga xamante ni moo faatu woon. Yëgle kaay gi naan man ca buntu hôpital ba du yaay ja fa la ko amee woon. Yëgle kaay gi ne ba mu juddoo prématuré la doon. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la sage-femme ba nga xamante ni moo ay woon garde sa bis ba fi mu toll ni tembe ajani nan ko. Li ma la mën a xamal mooy mbir mi lee des koy topp ba mu sës. Ma ni képp ku ci taqe mbaa nga laala ci des na rëkk sa ndigg. Maa la wax lii la doomu aadama bakkanam ëfóor. Lu ma la mën a xamal daal mooy malaat bu yëgsee ak lu hôpital ba xat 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 xat, li la war mooy nga jéem koo dalal, jéem a waxtaan ak moom, jéem koo dalal, accueillir ko ci accueil bu solennel. Ndaw si sant ba, yëgle kaay gi naan man tuuti kon mu faatu. Ah, maa la wax lii, moom ci jëmi boppam laa la wax lu ko nara na dugal ci lii lee moo ma yéem te jaaxal ma. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal daal mooy ginnaaw bi ko copain bii di BG am 32 ans waxee laa la wax ni ko man ak yow sunu diggante dama bëgg mu yem fi ak ci ni mu gën a gaawee. Yëgle kaay gi naan man takk der yi ba nu àggee bil yéene kaay bi ca fa nga xamante ni foofee la ndaw si nara na xaloo fa mu tëdd. Yëgle kaay gi naan man ci wet ga ab plaquette comprimé ma nga fa tege. Xam nga ni kii da ko doon naan. Moo lu ko dugal ci lile ma géel moo ndax jar na ko ma xam laajaat naa la yow. Moom ci jëmi boppam laa la wax doon na envoyé ay message d'adieu, maanaam message yoo xamante ne doon tàgg ki nga xamante ne moo di copain bi, di ko xamal naan ko bu ma faatoo yawa ca WhatsApp ba. Tët lii duñu ci wax kay jot na sënkam ñu def ci ay tegtal ak jàmm ci ay réew ma askan sunu gaal. Léegoo léeg nga dégg ci lool buñ ko tuddee laa la wax nga jommi jaaxle jameet. Yëgle kaay gi naan man ca Cité Kalia, Cité Kalia fu mu ne ca Jal Jóob. Seetal lii, yëgle kaay gi naan man lan fa fekk moo yéeme te doy waar. Am ñoo xamante ni laa la wax dañ doon nekkoon seen biir di ay góor di sëy ci seen biir, ñu leen di woowee borom ñaari tur yi. Yëgle kaay gi naan man mbir muy nu mel yéeme na de. 16 nit. Yëgle kaay gi naan man ñu ngoy leen ci ab appartement lañ leen fekk, xaaj ba ñépp bañ leen fekkee laa la wax solunu dara dungu lanu def. Lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man footballeur ca biir, tailleur ca biir, artiste ca biir, danseur ca biir, commerçant ca biir, étudiant ca biir. Yëgle kaay gi naan man conducteur u Jakarta ca biir, mécanicien ca biir, commerçant ca biir, ba ci élève ca biir. Ñoom ñépp laa la wax xam nga seeni at fu mu toll diggante 18 ans ba 36 ans. Xam nga ni li ñuy def ñoo ko tey. Man daal li ma yëpp te jaaxal ma mooy 16 nit nun mën a nekkee ci néeg di sëy seen biir. Lii jaaxalu la. Ay way mbonteef àdduna ak meloom te ñépp di ay góor. Seetal lii, ñu fekk fa ay préservatif, am ci sax yuñ jot a utiliser, ay lubrifiant, huile de corps, parfum intime, lépp lan fekk ca lieu. Fièvre de la vallée du Rift bi lee, yëgle kaay gi naan man moom itam nan ci wax de. Fi mu toll ni tembe am na yeneen ñaari kaay yu yees peq yoo xamante ne am na ca Ngom Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi naan man ak ca Kaolack ndangaan kaay yi ci jëmi boppam ña ngi ko détecté ca Sangalkam ak ca Kaolack import. Yëgle kaay gi naan man beneen feebar ba, yëgle kaay gi ne moom itam kaa bu yees peq ca fa nga xamante ne moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Mani boo génnoon Ndakaaru Njaay Jël Jóob dugg ci village yi lée ci réewi askan sunu gaal, waaw si buru bi nim fi mel ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte, mag ndaw nag ñépp la mën a gaañ moom si buru. Moo lii lu ko waral ma xam nañ fagaru te wuti moustiquaire buñ ci delloo am jàmm de, maa la ko wax. Buñ ca noppee ñu wax ci mbiru Madiambal Diagne mi lée. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man Madiambal Diagne mandat d'arrêt international, la justice française examine le fond du dossier de Madiambal Diagne. Maa la wax lii. Yëgle kaay gi ne patron presse bi lée, waaw moom ci jëm boppam dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Nga ni ma Tribune yëgle kaay yëkkati kàddu, ma ne ko loo wax? Mu ni ma ay avocat moom Madiambal Diagne nee ñu ñoo lànk ñoo bañ ci lu jëm ci wàllum demande d'extradition infondée et irrégulière. Li ma la mën a xamal daal, Union internationale de la presse francophone, yëgle kaay gi naan ñaan ñi nga taxaw temm ci jàppale Madiambal Diagne mi lée. Madiambal Diagne foofee ca France moom ci jëm boppam moo yóbbu boppam ca police.
Ubbil yéene kaay bi. Sud Quotidien yëgle kaay ne Madiambal Diagne sous contrôle judiciaire. L'évidence yëgle kaay naan man nga ni ma ndax moom moo yóbbu boppam. Ah waaw, Madiambal Diagne ci jëmi boppam, face à face gi nga xamante ni moom la doon amal ak police française bi. Tribune yëgle kaay ne moo livré boppam. Les Échos yëgle kaay naan man mbiru Madiambal Diagne mi kay fi mu toll ni tembe, kaay ma xamal la mandat d'arrêt contre Madiambal Diagne, justice française bi ñoom ñoo jëlal seen bopp yëf yi ci seen loxo. Démb leen ko convoqué ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire. Ay avocat ni du dëgg du yoon, procédure infondée et irrégulière. Nañu wax ci leneen, tàggat yaram. Yëgle kaay gi naan man jàggi ruur ga, yéen du ngeen wax ci Bakary Sakho mi nga xamante ni daa am victoire ci ama neex. Fi mu toll nii tembe yitteem jépp mooy daje ak Boy Niang 2 mbaa Tapha Tine. Eew waay ndaw Samba moo gaañi, ndax ànd ngeen ceeg moom mu jël Boy Niang 2 mbaa Tapha Tine? Moom Bakary Sakho mi lee victoire bi mu am ci ama neex de moo ko may fit fi mu ne. Ñu wax nag ci wàllum wéq jiital Record yëgle kaay naan man Kalidou Koulibaly fi mu ne kenn du moom ci réew mi askanu sunu gaal ci football. Ubbil yéene kaay bi ci ab clubam jàmbaar la. Yëgle kaay gi ne buteur la waaye itam passeur décisif la. Maa la wax lii, moom Kalidou Koulibaly. Nañu wax ci Ligue des champions, troisième journée bi lee, duel bu mucc ayib bu am solo, Krépin Diatta, Pape Matar Sarr. Point Actu yëgle kaay ne Fédération sénégalaise football ñoom nag jóg nañ taxaw temm ci wax ci mbir mi nga xamante ne moo am te gone yi di ci dugg. Yëgle kaay gi naan man ñi yàkkamti dugal leen ci, ñi pression yi seen waajur dugal leen ci, nay leer nan ko waxtaane. Booy ku jóg bëgg a doon pro ba foo dégg test mbaa recrutement dootoo may jàmm say waajur, dootoo amati jàmm. Booy tey leen te def ndànk baax na. Moo tax nag Fédération sénégalaise football jóg taxaw temm te naan vigilance bu mat sëkk lañ bëgg, waajur yi am ko, coach yi am ko, booy joueur yi am ko, ci recruteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci étranger yi ak dëkk bu mën a jóge bu dikkee di la gëmloo naan la dama la yóbbu fii ak faa tey ci te dëgg-dëgg waajur yaa ngi ciy ñàkk seen xaalis di ci ñàkk seeni doom. Lii ñaaw na, métti na ba fa méttit yem. 1136 kilogrammes de cocaïne moom la ñu jàpp ci 5 weer ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Nga ni ma maa la wax lii le sëñ Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci kontaane. Tey jii nag faaw nu lim mboole seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot a commentaire, ndax ñoo ko diggee woon, ñoo ne woon ku commentaire ñu tudd sa aw tur. Boost naturel bi nga xamante ni yéen a ko bëggal seen bopp, mu nekk garab gi nga xamante ni du diwlin waaye itam du len loo xamante ni rek nit ñi dañ ko yor di dox. Keneen ku ngeen gis mu yor ko di dox, jàppaleen ko ay nax amul feneen fu dul fii. Man yéen ñi ko yittewoo, gaaw leen gaaw ngeen daal di woote ci 78 453 48 86. Su ko defee rek ñu daal leen kaa jox ngeen daal di ko am. Maa la ko wax moom kay, café gi tamit am na ngeen simbuleexu ci, waaye boost naturel bii ñi ko jot a jëfandikoo ñëpp a nangu. Maa la wax lii. Moo bëggee nag Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moo jox ko wàcc waayam, kontaane ko, waaye itam di ko jox wàcc waayam encore une fois, di ko bëggee moom Serigne Abdou Salam borom tegtal ak jàmm, moom kenn du moom ci réew mi. Ma bigee Guèye, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Yande Guèye maa ngi bëggee bu baax a baax, Daam Kunta Binta Sarr daam, waaw, daba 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 maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ami Jabaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pulo maa ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax. Laat Diop di bëggee bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa di bëggee Mor Seck sama xarit, Amadou Sow Diaw, Seydou Baax maa ngi ko diggee, Ousmane Diagne, Ousmane Ndiaye, Pape Cissé maa ngi bëggee bu baax a baax. Mami Absa Guèye di bëggee bu baax a baax. Omar Diallo, Keba Dia, ñoom Lamine Touraay, Baye Modou Yadd, ñëpp rek bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbokk xarit dëkkandoo fu waaye mën a nekk di ñu teewlu, moo xam nga nekk ca Pirum Ndëri mbaa ca Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay mën a ne ba Jaxaaw Siin ak fu waay mën a nekk rek, bëggee naa la, jox la sa wàcc waay. Acca mbokk yi, voilà, ñu dem directement ci li nga xamante ni moom moo di xalaas maa waaru bi. Su ko defee nag ñu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf, teewlu leen. Benn xale bu jigéen boo xamante ni victime la woon ci waa Gana yi ba tey rek, teewlu leen ko ci affaire football yi ak recrutement yi. Booy teey leen, def leen ndànk, teewlu leen.
Parce que xam nga boo nekkee joueur, maanaam sportif, ku nekk ngay dajal nit ku ne. Ñun bu ñu sonnee si di def dara, suñu waajur moo tax ñuy sonn. Looloo tax léegi ba mu ko liggéey, après mu jël sama numéro, ñuy waxtaan. TikTok. Voilà.
Góor la wala jigéen?
Non, góor la.
Góor la, sénégalais la?
Non, du sénégalais. Voilà, moom si li ma wax, moom dafa ne moom Guinée la dëkk. Waaw, mais waa fee ñoo ko recruter, di ko fay chaque mois ba situation am changé.
Ok, donc da la doon wax pour jéem la convaincre.
Voilà, pour jéem ma convaincre pour ma mën a génn Sénégal. Affaire mu ne ma football bi foofu nu mu demee, affaire yooyu.
Waaw, dangaa war a génne si gis naa say vidéo et tout ça, xam naa ne am nga talent, soo génnee di nga mën a jàppale say parents. Après ma ne ko waaw, comme loolu la. Après si na ma ne am na benn foot féminin bu nekk foofu Ghana, waaw. Mais mu ne, mais chaque jour damay gis day insister naan ma waxal ak sa yaay, waxal ak sa yaay, bis bu nangoo rek ñu déggante affaire yooyu. Dem naa ba ma ne wóoluwuma affaire yooyu noonu, xaaral. Après si laa déggee situation, le cas de Cheikh, après ma dégg cas Bamba et Momo. En plus que ma gis benn sœur Momo boo xamante ne dafa ñëw di wax ne kooku ku doon woote daf ko woo appel vidéo te fu mu nekk ay ardoise la rek. Ma tëb ma ni mais doy na wax. Am na waa ji benn jour bu ma doon woo appel vidéo, mooy def comme genre direct ci la def yu gudd, mais fu may woo man maa ngi seen, xam naa moom bàyyiwu si xel, maa ngi seen ay ardoise te xam naa ne foofu fu mu
Fii pro ngi fi.
Man loolu dina ma jaaxal. Après si laa ma fii si moom, su ma nee ça va, ma ne ko ça va bien. Benn jour maa ko tey sax ma ne ko donne-moi de l'argent. Xam nga su ma ko waxee loolu rek pour mu man moom, voilà, ma ne ko jox ma xaalis, voilà, comme dama feebar ma dem faju rek. Après ma gis envoyé ma message, toog toog toog, xam lu yàgg. Après ma envoyé ma message ne ma dama doon envoyé sama famille xaalis, looloo tax. Man ko non, c'est pas grave, affaire yooyu. Ba ma gisee démb vidéo bi, après ma ni xaara, parce que xaaral ma dugg xool YouTube, du ñàkk numéro bu fa nekk wala dara, foog ma am famille ñi, parce que ñii bu ñu leen bëggee jàpp, état bi foog mu jóg en ce moment yi, te mën naa nekk piston boo xamante ni kii buñ ko jàppee ñeneen ñi dina leen jàpp.
C'est-à-dire su ma la déggee comme link la.
Voilà, man ni comme ñii comme link la, ñeneen ñi dañ leen jàpp. Pourquoi pas état bi du ñëw ñu def benn deal boo xamante ne ba ma toog di ko xalaat, mooy que tey su ma waxee ak moom, maa ngi wax ak moom ay affaire voyage, ay wax nee naa dama jékki-jékki nag sama yaay nangu na. Waaw, ni ko sama yaay nangu na. Léegi ba mu nekk sama yaay nangu na rek, nga gis si saa si mu kontaan. Affaire yooyu mu ne oh, ma ne ko waaw, sama yaay nangu na. Mu ne ma waa léegi danga may jox sa numéro yaay ak sa numéro papa ndax ma mën a waxtaan ak ñoom. Voilà, affaire yooyu. Léegi ma ne ko man sama papa ak sama yaay yoruñu téléphone de, man maay man moom sama yaay, sama papa ak yëpp, man maay wax, man maay wax, ma lu ma wax rek ñoom loolu lañ wax, loolu lañ jàpp. Ma ne pourquoi pas solution bi mooy que pourquoi pas numéro bii nga xam ne bloqué wul, def dara, ñoo ngi wax ak moom, pourquoi pas. Voilà, ba tey. Mais tey envoyé naa ko message sax démb, dama envoyé message ci guddi, mais comme dama xaw a malade tontu wu ma ko woon, ba tey laa ko tontu. Léegi mu ne ma waa léegi paas yi yow yaa lijjanti nga paas ñëw. Waaw, soo ñëwee foofu logement ak lekk ak yëpp ñoom ñoo koy gérer. Ma ne ko xanaa man du ma jógee équipe ba pare avec mon talent, man ñu may war a fayal, ñoom ñoo ma war a fayal yëpp, man ma ñëw comme ñoom ñoo may soxla. Mais mu ne non, da ngay def la après soo ñëwee lépp leen ñoo la koy resal et tout ça.
Sa xel teyu na?
Non, man sama xel tey na, sama xel tey na depuis ba muy wax ak man, envoyé ma, ma ne ko envoyé ma ay vidéo ak ay photo. Mu ne ma yoruma ñooñu, mais envoyé ma benn quelque photo équipe féminin, dafa denc sax sama téléphone. Looloo tax mu envoyé woon ma ko affaire yooyu noonu, ne ma après dinaa la lijjanti ba nga ñëw nga joué ci foofu noonu, mooy loolu.
Donc li la ci jaaxal mooy en tant que yow nga nekk kuy football, nekk ci club ba jaar GFC, tey man ci li ma xalaat mooy booy def transfert, ñoom ñoo war a déplacé wu waxtaan ak yow fay la, mais au contraire yow nga leen di jox xaalis.
Voilà, loolu moo ma gën a jaaxal. Ma dégg ak ñoom Kaaw Momo ak ñoom Seex ak yooyu, parce que Seex xamee naa ko, parce que man ñoo ngi yor fee école football la, ñoo ngi yor école football fee, comment dire, ASECNA terrain daaw expérience foot. Waaw, léegi man foofu nekk naa fa ay boy yu góor yu ma yor comme coach. Waaw, léegi non, foofu Seex man kii xàmmee naa ko de, xam naa ñii moom du ñàkk ne ay Bamba wala moom ay kii, xàmmee naa ko, peut-être bokk nañ terrain ou tout ça wala ñu joué ci foofu.
Et ñun ay Sénégalais lañ, ay doomu Sénégalais, traité Sénégal mooy daw si ñun, ay Africain lañ. Am na loo xamante ne buñ ko defee suñu moroom sportif, dañuy am lu ñu metti tey, parce que situation bi mën naa kaa bàyyi sama yeneen moroomu jigéen yi wala muy góor tey ñu lor leen si cas bii nii. Looloo tax ma ni, parce que man j'ai pas l'habitude sax may génn di en face di wane wala dara, mais lii cas vie ak mort la. Waaw, su ma sañoon état bi moom instant bii kii nañ fexe ba ma topp voyage naan ko waa dinaa dem, dinaa lijjanti lii, dinaa def lii, même bu fekkee sax day am ay ñoo xamante ne di sécurité la ñu war a mën a àndal, ñu ànd ak ñoom ba xale yi tey ñiy des te ñoo ngi si ñoo ngi si nekk ñu si jàmm muy ak ñeneen ak ñeneen, parce que bëri na nekk te du cas de Bamba ak cas de Momo kese. Instant yi gars dañoo war a génn. Bu fekkee ñoom le président moom tamit sénégalais la, yor na frère wala war na yor na sœur wala dara, dafa war a génn ñu wax ci mbir mu jeex, ñu trouver solution.
Mooy yow engagé wu nga, comme yow actuellement ni am nga ci contact, yaa ngi waxtaan ak ñoom, engagé wu nga pour jéem a topp procédure bi, waxtaan ak waa ji ba convaincre ko, mais li nga bëgg mooy ñoo xam ne dañ lay accompagner ba ñu jàpp leen.
Voilà, ndax xam naa ne kenn rek bu ñu ko ci jàppee rek, pour ñu jàpp ñeneen ñi rek day facile, ndax suitement tey su ma demoon voyage, su ma demee ba foofu, moom moo may jël si. C'est force, même bu ma jël si wul, dina am koo xamante ne dina ko yónnee koo xamante ne moom moo may jël si.
D'accord, mais nan nga jàngatee situation yi mu mel ni chaque fois yaa ngi dégg? Démb maa ngi jël ku ñu naan Ablaye, tey maa ngi jëlaat Alassane. Tey nan nga jàngatee situation yi mu mel ni Sénégalais yi bari nañ fa aussi tamit, bari nañ fa, bari nañ fa, mais peut-être ci Yàlla la ko Seex la ko Yàlla jaarale, donte ni mu ko jaaralee neexul kenn, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais mu mel ni lii bari na loo xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko fay dund aussi.
Waaw, man parfois damay toog ma ne est-ce que Cheikh sax ñoom rey nañ ko, est-ce que comme trafic wuñ vidéo wala dara pour ne rey nañ ko wala dara, parce que lépp am na, lépp am na. Kenn rek moo taxaw tey mën ne leeral ñu cas bi ba mu gën a leer, muy le cas de Bamba ak Momo. Tey ñoom suñu ñëwoon, lépp rek moom dina gën a leer ci bopp nit ñi, parce que man maa ngi dégg cas de Ablaye ak keneen ak keneen. Ma ne mais attends, ñun suñu ndaw yi di dem léegi, président bi moom day toog di xaar. Dañoo war a riposter, daa war a aider famille la ñoo xamante ne tey seen waajur ñoom lañ yaakaar. Tey jëf ji am dès le début, suñ gouvernement bi la waroon taxaw teg ci tànkam, parce que ay doomu sénégalais lañ ñoo xamante ne ñoo ngi fee di souffrir.
Mais bi nga déggee seen situation par rapport ak yow mi nga xam ni jot nañ la sax woo appel vidéo pour convaincre la, bi nga dégloo situation booy yi, ñoom Bamba ak ñoom Momo, ñun la niñ fa nekkee, bu ñuy wax appel vidéo wala bu ñuy wax WhatsApp sax, daanaka dañuy ragal a wax.
Dama choqué quoi, parce que daf ma am lu ma metti.